Asalaamu aleykum wa rahmatullahi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jégalu. Seen Furqaan Info, mercredi 10 décembre ati 2025, 18 heures jot na ba tegal 12 simili. Bu ñu sukkandikoo ci xibaaru bitim réew. Dem fële ci réewum Iran, ki nga xam ne mooy njiit la di Masoud di xam ne ci ab jokkoo boo xam ne ni jokkoo na ko ak njiitu Venezuela te mooy Nicolas Maduro. Waa Iran ñu ngi ñuy xam rek ne ñu ngi yeesal sunu soutien ñeel ñi nga xam ne ñooy waa Venezuela ci jaamaara yoo nga xam ne ni ak menace yi nga xam ne ni waa Amérique ñu ngi leen di menacé, bëgg rek déstabiliser li nga xam ne mooy jàmmi Amérique latine ak jàmmi ñii di waa Caraïbes, bu ñu sukkandikoo ci waa Iran. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaaru bitim réew yi, affaires étrangères bu réewu Israël mu ngi fësal ne Israël ak Bolivia daal ñu ngi amal ay accord ak ay signature fële ca Washington la doon amee nag, accord yoo xam ne daal day jëm ci relation diplomatique boo xam ne day dox ci diggante ñaari réew yooyu, ginnaaw 2 at yoo xam ne ni seenu relation dafa xawoon a dagg, te li ko waral rek mooy guerre boro am ca bande de Gaza, te benn ca parti ba d'accorduñ ca. Relation ba nag mujj naa àndaat niki foofee ca Washington nag lañ doon amee accord yooyu, bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. Dañuy dem fële ci réewu Bénin. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, mujj nañu teg loxo ki nga xam ne moo tudd Aline Landry Binion, nekk koo xam ne daal fële ca Bénin lañ ko tege ab loxo. Waaye te bokk na ci ñi nga xam ne teg nañ leen loxo, teg nañ ko loxo, mooy commissaire bu policier bi nga xam ne mooy fële ca Bénin. Ni ki démb ci talaata 9 décembre ati 2025 lañu ko téye, moom mi nga xam ne nii moo nekkoon commissaire de police bu Bénin, ginnaaw bi nga xam ne nag dafa tasaare benn vidéo di condamné bu baax li nga xam ne ni gouvernement bi def na ko, mooy gouvernement bu Patrice Talon def na ko, waaye tamit di woo mobilisation contre gouvernement ba. Ba tey rek li tax ñu gën koo téye rek mooy dañ koy tuumaal ne da doon ñaax mbooloo mi, mooy ñi nga xam ne rek ñooy waa réew ma, ñu féttarlu ci kanamu état ba, waaye tamit daal di violé lépp luy luwaa te bañ a faale lenn. Loolu daal bokk na ci tax ñuy tuumaal ko ba téye ko, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera, réewu Rwanda daal mu ngi tuumaal ñii di waa Congo démocrate ak Burundi. Daal li ñuy xamale ci kàddu yi rek mooy ñaari réew yi daal dañoo daal di salfaañe li nga xam ne ni mooy accord yi nag kon doxoon ci cessez-le-feu ba. Kon rek waa Rwanda ñoom daal ñooy tuumaal ak Congo démocratique ak Burundi. Ba tey rek kon bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera, ñaari way shahid la ñu nemmeeku. Li waral seenu shahid nag mooy sox yoo xam ne force yu Israël yi sox nañ ko fële ca Jabaliya, ca càmmuñu bande de Gaza, bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. Ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi, dañuy dem fële ca Hollande. Gouvernement bu Hollande bi daal gis nañ muy tasaare di distribuer ay livre wala bokk ay téere di ko jox ñi nga xam ne ñooy civil ba rek. Li waral lu ñu mel mooy buñ tolloo ci cas d'urgence wala boog catastrophe lu mel ni guerre, civil ba mën a wàcc daal di participer, bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. Ba tey rek ci xibaar yi soxal bitim réew, commissaire bu Nations Unies bi nga xam ne ni moo yor lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama mu ngi ñaaw lu baax lay xam lay xew fële ca ville bu Fasher ca Soudan, muy loo xam ne ni daal guerre la bu métti ak jëf ju ñaaw joo xam ne mu ngi répété wu waxtu wu ne rek fële ca Kordofan. Ministre bi nga xam ne mooy wàllu justice fële ca Soudan nee na daal daañu observe, daañu daal fuglu mbir yu baax a baax, te daañu documenté li nga xam ne mooy violence ya fay am ak crime yoo xam ne ni miliciens yi toggoon nañ ko, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom. Waaye daal leen rek daañu taxaw temm rek ci aar gone yi nga xam ne ni ñoo jànkuwanteeg crise bay am fële ca Soudan, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi. Di xam rek kuréel bi nga xam ne nag moom moo yor wàllu congrès bu Soudan ba, ñun daal ñu ngi accueillir bu baax àtte bi nga xam ne war naa bàyyi ko ci cour pénal international bi ci war a jëm ci ki nga xam moo tudd Ali Kusay bi. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, al wilayatul mutahida ak waa Suuriya ñoom daal am nañ ay intérêt yu ñu bokk ngir rek gën a sàmm jàmm ja nga xam ne mooy am fële ca Moyen-Orient ba.
Ñeel ñaari réew yi, te mooy Alwilayatu al Mutahida ak Suuriya, bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. Ba tey rek ci xibaar yi, li ñuy nemmeeku rek mooy crime humanitaire boo xam ne ni mu ngay gën di xuut fële ca bande de Gaza. Daal ay sàkkuteef li ñuy sàkku rek mooy ñu gën a sécuriser li nga xam ne ñooy ñi génnee seeni kër, déplacé wu. Waaye tamit ñu ngi jàmbat daanu gi nga xam ne soxdaaw yi ñu ngi koy faatu foofu ak blessure yi ñuy nemmeeku foofu. Lu ci nekk rek xeetu crime la boo xam ne ni ñu ngi woote wàllu. Nemmeeku nañ tamit ñetti doomi Palestine yoo xam ne nii dañoo sahit, am si ñeneen ñoo xam ne dañoo am ay blessure. Ci ñooñu am blessure nag, am na ci ñaari gune. Ni ko àllarbay tey jii daal nemmeeku nañ rek ay attaques yu fasantikoo yoo xam ne nii ay drone, avion de drone ak ay kënu yu Israël ñoo doon soqi fële ca bande de Gaza, ca sud ba. Waaye tamit nemmeeku ay violence yu yees yoo xam ne dañoo violé accord yi nga xam ne ni mooy jëmmal cessez-le-feu bi foofee ca bande de Gaza. Ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi, dañuy sukkandiku rek ci ki nga xam ne ni moo yor kaddu civilu, kaddu défense civile ba fële ci bande de Gaza, te mooy Mahmoud Basal, di xam la ci ay kaddu daal. Nee na daal ñi nga xam ne nii rek ñoo nekk fële ci bande de Gaza, ay waxtu ngi nii yoo xam ne nii ñu ngi ci détail daal ci état wu ñaareel bi, muy waxtu yu métti yoo xam ne ni ñu ngi jànkuwanteeg jaww joo xam ne ni xaw naa tàggatémbe lool. Ñi nga xam ne ñoo déplacé woon génn seeni kër ci lu mënta ñàkk, ñooñu tamit ñu ngi ci danger bu métti. Loolu xam la ci ay kaddu. Nee na ñu ngi woo àdduna gépp ñu daal di def ay activité ngir dakkal souffrance ba nga xam ne mooy am fële ca bande de Gaza. Ba tey rek, bu ñu sukkandikoo ci xibaaru bitim réew yi, dañuy dem fële ci réewu Russia. Réewum Russie nag mujj nañu daal di lancer benn attaque fële ca Ukraine, daal di utiliser lu toll ci missile wala boog lu toll ci ay drone yoo xam ne nii totalement rek boo ko totalee toll na ci 653 drone. Waaye tamit 51 lu toll ci ay missile dóor nañ ko ñii de waa Ukraine. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, ñu sukkandikoo ci Al Jazeera, otages yi nga xam ne nii waa Israël jàpp nañ leen, ñu nekk ca biir kaso ya, ca kaso yu Israël ya, seeni jëmm daal mel ni sedd bi mën na leen gàllankoor. Foofee ñu nekk ay vague vague sedd la ñuy nemmeeku, sedd bu tar boo xam ne nii dafa ànd ak jaww joo xam ne taxul mu neex. Ba tax na kon day mel ni rek ñu ngi woote wàllu ñeel ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yooyu, ñu jàppale leen ci lu leen di aar ci sedd, bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di jégalu. Lii mooy liñ doon tënk rek ci xibaaru bitim réew yi, di jégalu ci dog-dog bi ak waxtu gàtt wi, di leen jox di daje ak yeneen waxtu, insha Allahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.